Suñu frère su bokk Pastef. Ñu ngi koy dalal di ko wax ni kàddu yi, wax dëgg Yàlla, rafet na. Bon, man Mohamed, je pense que ci wàllu màggal gi, li ma ci war a wax mooy d'abord damay tàmbalee ci organisation màggal bi ak ni mu déroulé biir Touba. Parce que comme li sooy wax dafa am solo, dafa am ñu am pour wax nit ñi dégg leen. Dafa am Sénégalais yoo xam dañuy am métit, mais duñ ko mën a yeggale fa mu war a yegg. Ñun ñi ko fekkee nag teewee ko, malgré état bi góorgóorlu na, mais la doon am bërki démb ak bërkaat démb te ñu ko daan dénoncé ba tey dafa pire. Li ci jiitu mooy lu nit mënta manqué. Sëñ bi, kenn mënta manqué ndox fu ay millions nit di daje. Kenn mënta manqué ndox, te nag ut ndox dafa metti. Imagine toi nga yor lu mat 30 gan di dem di rooti benn paanu ndox. Boo tegee balaa ngaa teg paan ba jeex nga war a rooti waat. Te ku am ay gan bëgg nga ne la teral ci ndox. Wàllum ndox, il faut ñu régler ko ci màggalu Touba, parce que ren la daan am daaw ak daaw a jéeg ak daawaati jéeg, man damaa gëm ni sax dafa pire, parce que foo daan dem mu manqué ndox rek, boo fa demee fekk fa mu manqué ndox, rawatina biir résidence Khadim Rassoul bi nga xamante ni fa la gan yu bari di dal. Man lii man kenn waxuma, jouru màggal Touba amul ndox, boo ubbee robinet yi ndox du génn. Je pense que loolu dañ koy wax pour fàttali ko. Beneen bi ci topp mooy day tax gan ñu bari sax dañuy yàkkamtee ñibbi, parce que dañ koy parax paraxee. Ndox munta manqué, rawatina Touba ak ni muy tàngee. Loolu dañ ciy bàyyiloo xel nit ñi. Problème mu ndox bi réglé koogul, fa ndox daan ñàkk ba tey, tey ndox ñàkk na fa biir Touba. Beneen bi topp mooy ndox mii taa biir Touba. Dañoo seetloo ni kat biir Touba bari na ay points yoo xamante ni ay moto pompe dafay tege, te point yu bari gisuñu ko, te ndox ma ngi fay nekk ba tey. Ku ne gis na vidéo yu xew, loolu kenn du ko werante. Loolu dañuy fàttali ñi ko yor pour ñu gën ci bàyyi xel. Cheikh Tidiane Dièye bi nga xamante ni moom moo yor wàll woowu, te ñun ñu ànd yàgg a ànd ci yu bari, man gëm naa ni war naa gën a mën a xoolaat doxalinam, parce que jàpp naa ni mbir buñ la ko dénkee, du ma ne xamoo ko, waaye bu amee ay fait yoo xamante ni jàpp nga ni lii mi ngi ñëw d'ici quelques mois, nga jox ci ay promesse, te promesse yooyu à 80% gisuñu ko, war ngaa defaat bilan, nga xoolaat pour ëllëg mu bañ ñoo dal. Beneen bi may ñëw nga xamante ni ci laay taxaw tuuti mooy le problème de Cheikh Omar Diagne.
Waaw.
Mohamed. Man Cheikh Omar Diagne envoyé naa ko vocal personnellement.
Déet waay.
Parce que li tax ma envoyé ko vocal, dama ci am droit. Cheikh Omar Diagne, ñaari yoon yi ñu ko tëj, man maa ko defal dara ci àddina. Man taalibe Sëriñ Tuubaa bi, dama ko defal dara ci àddina loo xamante ni moom mënu ma koo defal. Ñaari yoon yi ñu ko tëj yëpp wala liñ ko tëj yëpp, man daa bokk ci ñi àndoon ak sénégalais yi fi nekkoon dajaloo ngir ñu génne ko, dox wax ci naaj bu tàng. Vidéo yi ngi fi. Colidep ñi ko taxawal, collectif ñoo lànk daf cee bokk. Dox ci dox bu am solo comme ni ñu ko doon defalee sénégalais bu mu manti doon, boo xamante ni dañ laa tooñ, ñu taxaw sa wet. Noonu lañ ko taxawee woon ci wetu Cheikh Omar Diagne, jàppoon ni dañ ko tooñ. Kon man Cheikh Omar, man maa ko rendre service. Waaye damaa gis loo xamante ni dafa baaxul ci état. Am na nit ñoo xamante ni bugguñu jàmm, te Cheikh Omar nekkul nit ku bugg jàmm, parce que ku bëgg jàmm du waxee comme ni Cheikh Omar Diagne di waxee. Loolu nag dama ci interpeller le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui est le président de la République de tous les Sénégalais. Am na ay mbir yoo xamante ni buy xew xewee ci biiri këram te mu mën a yàq te mu mën a tas askan, bu ci jógul lu ca xew moom daa bëgg mu am. Mooy lan? Déglu nañ ay vidéo yu ne fàng daj Cheikh Omar Diagne yàq keteme Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu ñëpp teg nañ ci bët. Def discours de haine ci murid yi. Beneen bi, Cheikh Omar Diagne jaxasekat la. Xam nga la moo tax mu nekk jaxasekat? Parce que dafa wax ni man taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, man Baye Niass mooy suma sëriñ. Xam nga loolu la wax. Te mënul mettre en mal Baye Niass ak waa kër Cheikh Ahmad Bamba. Moom loolu tuuti na ci. Waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba ak Baye Niass li ñu seq, moom tuuti na ci yàqu ko. Waa kër Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Ahmad, suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane, li ñu seq moom tuuti na ci, parce que boo xoolee màggal gi, ñi mu tudd ñëpp seeni waa kër dañoo yebal ay kilifa ñu teew Touba. Ñoom bu ñu xewlee aussi noonu la Touba di def, dajale délégation, ñoom fekk leen fa ñu ne. Am na discours yoo xam ne ku koy tenir buggoo Sénégal am jàmm.
Très bien.
Cheikh Omar Diagne nekkul ku bëgg Sénégal am jàmm. Te bañam mouridisme bi, phobie bi mu am ci mouridisme dafa yàgg. Man ak Cheikh Omar Diagne bokk nañ plateau li ci dëkk bi. Booba lii lépp xewul. Ma mettre ko à sa place ci jamono jooju. 2021 ñun bokkoon nañ ci ñi doon démarché mbir yooyu, fekkee xam li xew, xam bi fi sëriñ bi yónnee ni mu yónnee ak li tax Sénégal am jàmm.
Cheikh Omar Diagne taxaw ci digg plateau bi ne Cheikh Sëñ Mountakha réglé wul problème bi, français yi ñoo réglé problème bi. À la fin, c'est de la méchanceté, soxor la boo xamante ni mooy créer xeen ci askan. Gis nga yu mel nii mooy créer lu ne ci askan. Gis nga 10 nit bu ko nit jiitee, mu jox ko cëram te xam ne 10 nit yi mu jiite, bu doon 10 nit la rek laa wax, am nañ seen mot à dire ci li xew ci askan wi. Rawatina nag koo xamante ni fa muy wax ci King Fahd Palace, Cheikh Ahmadou Bamba dafa tabax ay, dafa mat li mu doon moom. Mat li mu doon moo tax économiquement parlant, Cheikh Ahmadou Bamba 30 kilomètres de circonférence moom rek ko am Touba, jël ko def ko titre foncier. Bi mu paree ci loolu, mu dem ci àddina. King Fahd Palace biñ ko koy bi mu koy jéem a bañal fii, te xam naa ni dinaa ci ñëw. Cheikh Ahmadou Bamba am na ay King Fahd Palace États-Unis pour sénégalais bu ñu fa demee, du muridi de, di fa mën a dal bu ñu amee jafe-jafe. Cheikh Amadou Bamba boobu moo amaat ay King Fahd Palace Italie, am ko Brésil, am ko fépp foo xalaat ci àdduna bi, defar ay kër Serigne Touba, jagleel ko sénégalais yi, def fa drapeau Sénégal. Kooku Sénégal la gëm, Sénégal la bëgg. Léegi nag si quelqu'un, benn personne, ci liñ ko fal mu bëgg cee wone li yàgg a nekkoon ci xolam pour mën a naqaral, dafa juum te day jaawale, parce que murid yi dañoo manal seen bopp.
Très bien.
Manal seen bopp moo waral ba mu defee la muy def, te may dénoncer aussi di wax ni li mu def, man damaa gëm ni naar bu mag bi lu mu bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag ba la ko déggee. Li mu wax dafa leer, ci digalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la wax. Man nag mënumaa gëm, man Mourtala mënumaa gëm bu ñu demee Touba mel ni waa Touba, bu ñu jugee Touba mel ni ay kooba.
Très bien, Mourtala.
Non, pour ma daaneel. Pour ma daaneel, parce que question boobu dafa important. Bu ñu demee Touba mel ni waa Touba, bu ñu jugee Touba mel ni kooba. Ku ne gis na fii la quasi-totalité ñi nga xamante ne ñi ngi doon jaabante Touba la ñu mës a yàq sëriñu kilifa diine yi, wala ñu lu ñu mën a mës a yàq ñenn ñañ doon toogal biir Touba. En l'occurrence, le porte-parole du khalife général des mourides. Diabolisation buñ ko fi deful amul. Wax ñu ñaaw buñ ko fi waxul amul. Maanaam tuuma buñ ko fi deful amul. Salteel buñ ko fi deful amul. Man bi sëñ Mountakha di yónni sëñ Bass Porokhane 2021 ba jox ko 50 millions pour ñu séddale ko, wax ya fa feeñoon yëpp, man damaa fekke, man moo tax ma mën a wax.
Très bien.
Kooku ñu doon tuumaal, wax ko lu bon, ne moo ban ñoom ñooy yàq dëkk bi. Tey koo ci gis mu toog nga taxaw résidence jàkkaarloo nag moom, da ngay rus, parce que da ngay xool kàddu démb, xam ni wute naag jëfi tey. Kon donc may lancer un appel le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre. Lii Cheikh Omar Diagne def ñaaw na, te ci seen ndigal la ko defee. Ñoom nag am nañ pour génne leeral, parce que buñ ko bàyyee ni murid yi am nañ fulla joo xam ni xeex yàlla ñoom la ko dénk, te murid buggut a xeex ak pouvoir.
Mi ngoog. Alors Ahmed, ñu ñëw sur la question, mooy la question de la lettre de Cheikh Omar Diagne. Ku ci nekk ak sa njàngat ak interprétation, yow naka nga koy jàngatee?
Waaw.